Tey dañu dajewaat fii encore parce que daan nañ fi daje di jot ay matériel. Donc tey ñu jotaat fi encore matériel boo xamante ne dafa jóge ci bureau mise à niveau. Ñu leen di gërëm de passage. Tey ñu am ñu leen représenté fii, ñu gën ci xam suñu frère Assane Mbodj bi nga xamante ni Ndombo la dëkk. Donc mu joué ci rôle bu am importance pour ñu jot ci matériel bi. Donc matériel la boo xamante ni aussi ñun dañ ko soxla woon, parce que jigéen ñi dañ doon liggéey di def ci transformation, mais dañ doon am jafe-jafe. D'abord ci transformation bi, amuñu woon moulin, donc de manière archaïque lañ ko doon def, wala bu ñu koy wuti aussi dañuy dem ay Richard Toll pour wol ko, wala ñu dem ci yeneen dëkk di ko woli. Donc tey suñu amee machine bu nekk fii di mu mën ko wol fii. Donc séchage bi aussi dañ ko daan weer rek à l'air libre, nga xamante ni poussière beeg lépp da ci doon dem, te loo xamante ni day kay lekk war na am hygiène. Donc tey bu nu amee machine boo xamante ni moom moo nu koy wowal léegi léegi, te du dem ci poussière, du exposé wu ci ngelaw bi aussi, donc yaakaar naa ni loolu c'est un plus. Donc tey moo tax vraiment ñun dañoo yàkkamti woon vraiment am matériel bi. Moo tax yaakaar naa ni jigéenu Ndomb dinañ ko téye ak seen fukki loxo, parce que loo xamante ni da nga ko ñàkkoon, waroon ko dem jëndi ak xaalis bu bëri, soo amee ñu ñëw may la ko, donc war nga ko téye ak sa fukki loxo. Donc di leen ñaax rek ñu gën ko góorgóorlu sàmm matériel bi, parce que nit aussi bu la mayee dara dafay bëgg nga sàmm ko ndax mu yàgg, donc ndax ay génération mën ko fi fekkaat. Mais aussi bëgg nañ ñu liggéey si ba nga xamante ni ñi leen ko jox suñu fi ñëwaatee seen xol sedd ba ñu dolliwaat leen. Donc yaakaar naa ni jigéenu Ndombo conscient nañ si loolu, ay jàmbaar lañu. Donc yàgg nañu jot financement, yàgg nañu jot matériel di si liggéey. Donc tey bii aussi yaakaar naa ni danañ ko utiliser à bon escient.
Accompagner bépp entreprise, ñëpp ñuy yëngatu pour ci wàllu développement secteur privé, patronat. Maa ngi ànd ak sama benn mbokk, sama benn collègue, muy doomu dëkk bi, muy Assane Mbodj, pour ñu ñëw indil leen équipement yi. Équipement yi nag, benn séchoir la ak moulin, benn moulin ak matériel de protection, matériel ay équipement. Mais loolu dañ koy accompagner ak formation ci lépp nu mën a defaree, nu mën a utiliser matériel bi, lépp nu mën a def ba nga xam ni dinañ am ay normes de qualité, lépp lu mën a def ba nga xam ni liy jóge ci transformation bi ak séchage bi dinañ ko mën a saytu ba nga xam ni gestion bi dina doon lu mucc ayib. Waaw, loolu lañ bëgg nag. Mais pour loolu mën a nekk nag, il faudrait que ñu sentir comme jigéen ñi ni ñu ko xamee ci yeneen zones yi, dynamisme boobu ñu am, Pastef googu ñu am, ndax fii neex naa jàppale parce que dañ leen cee fekk. Donc ñu ci fekk neex na noo gunge. Donc buñ bàyyiwul, mairie bi continuer di leen accompagner, et je pense que le maire est assez dynamique, assez engagé. Yaakaar nañ ni li ci am solo rek moom mooy nanu gérer matériel bi bu baax, nanu former seeni comité de gestion. Bu loolu jiitoo moom, waxuma bureau de mise à niveau, mais yeneen partenaire sax dinañ bëgg a ñëw accompagner leen, incha Allah.
Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru ëllëg média.
Audio Jungle.